Tey dañuy wax ci manipulation. Bu ku jigéen di def ci ku góor, mais c'est particulier parce que manipulation boobu, non seulement parfois mooy tax nit ñi buñ doxaanee du sotti, wala bu sottiwee liñ bëgg ci relation bi duñ ko am, wala bu ñu nekkee ci biir relation bi sax yenn problème yi di ci génn. Te c'est dangereux parce que nit ñi duñ sax réaliser ne loolu moo ngi xew. Maa ngi lay poser benn question: mas nga dem Auchan, nga jënd dara ba pare, moment bi nga war a fay, nga tourner xool, am benn affaire boo jël vite fait yokk ak noonu jënd, alors que bi ngay ñëw prévoir woon jënd loolu?
Ouais.
Ouais, loolu c'est fait exprès. Boo duggee par exemple ay chocolat, affaire yooyu noonu, dañ ko teg hauteur boo xamante ne xale yi bu ñu xoolee dinañ ko mën a gis. Xam nga bu kawee torop du ko seetlu, mais dañ ko teg suuf pour bu duggee rek da koy gis. Bu ko gisee ne da nga ko bëgg a jënd, nga obligé jënd loo xamante ne avant prévoir oo ko woon. Même chose pour booy fay si fin bi, dañ jël ay ñoom chewing-gum, ay chocolat, affaire yu sew yooyu, teg ko si wetu caissier bi pour que yow booy fay, yow jënd nga ba 14, 15 mille, 50 000 peut-être. Boo tourné xool benn affaire buy jar 500 wala buy jar 1000 francs, da nga naan bon, bu koy yokkee si li ma fay pare, ça change pas grand chose, nga jël rek sànni ko mu daw. Loolu lépp xeetu manipulation la yuy daw pour yokk loola li ngay fay, mais doo si mën a préparer, doo si mën a protéger wu parce que réaliser woo sax ne moo ngi am loolu.
Moom man mii di wax yow sax genre maa ngi siy doog a maa ngi koy doog a réaliser. Parce que da ngay ñëw, tu vois que ay fukki dërëm, boîte 50 chocolat Nii nga jënd ko Comme ça yow.
Exactement. Nga ne yow. Xam sànni ko rek démarrer. Tout ça c'est fait exprès, benn hasard amu si. Eh bien, c'est la même chose si cadre relation. Jigéen ñi bu ñu commencé takk, moment bi nga ñëw di commencé wax ak moom, manipulation moo ngi daw te yëgoo. Du coup man dama lay laaj, yow instant bi, yan manipulation nga gis ne jigéen ñi liñ koy def bëri na, mais surtout góor yi nga xamante ne dañ ñi tomber dedans, tomber si piège boobu noonu dafa bëri?
Mais première manipulation bi ne sama xel, te jigéen ñi moom lañ gën a bëgg en fait. Tu vois, da ngay ñëw nga nekk ak ñoom, di waxtaan ak ñoom et tout ça, mu am benn problème bu am, benn dispute comme ça éclaté, ngeen wax di xuloo, tu vois. Ngeen xuloo ba ci biir, booy bi off. Nga wax ji jeex na, du la tontoo di quoi. Poser silence bu amul fenn. Yow nga wax du la faale, nga jawit nga mer ba ko si biir. Ngeen toog 2, 3 jours yoo leen waxtaan. Parfois même semaine. Doo leen waxtaan parce que mer nga, moom mer na. Mais li si con mooy, yow yaay delluwaat, yow ko góor ki. Bu leen dalee rek ne leen si commentaire musu leen dal. Bien sûr que dal na leen.
Saa kay dal.
Bien sûr que xuloo ngeen ak ñoom, yéen a delluwaat. Et tu sais que doo yem ci dellu. Di nga dellu ba pare, nekk baal ma. Ci loo xamante ne moom ku jigéen ki moo tooñ. Mais da nga koy def yow pour indi jàmm, parce que tu dis que ah, comme que moom téye na boppam ba heure bi, bàyyil ma bàyyi mu sedd ñu dem quoi. Tu te dis que yow yaay problème bi en fait. Donc bàyyi ma bàyyi ko, lu tudd mooy dina ko def benn yoon, defaat ko ñaari yoon, defaat ko ñetti yoon. Yow nga tooñ, nga ñàkk tooñ, tout le temps yow ku góor gi yaay delloo si moom pour ne non, jeex na, pour ngeen continuer seen relation. Ñoom ñëpp dañ koy def. Tout le temps fa la ñu ne di wax. Te alors que ñu ngi leen di manipuler, manipuler boo xamante ne loolu c'est inadmissible.
Ouais, c'est vrai que ça arrive souvent, hein. Mais du coup, mais ñoom, comment ça se fait que manipulation boobu di jàll en fait? La moo tax elles se disent pas que non, kii bu ma toogee une semaine waxuma ak moom, te man maa def loo xamante ne du yoon, donc man maa ko tooñ, non, man na fa jógee bàyyi ma? Lu tax mu wóor leen ne non, kii day daw ñëwaat?
Xam nga yàgg nañu wax suñu vidéo yi que ne doo joxe lépp au début.
Kii fu mu
Malheureusement problème bu ñëpp la. Xale yu góor yi léegi lépp la ñuy joxe au début. Tu vois, dañuy ñëw joxe lépp à 100 %. Maintenant yow imaginons ngay jaay quoi, nga nekk baana baana, tu vois. Nga ñëw si benn gaale, gis foo ko benn paa boo xamante ne xel bi neexul, genre dafa commencé naax. Mais teewul yor na xaalis quoi. Mais saa yu ñëwee, non seulement mun nga ko jaay dara, mu fay la ba pare, nga ñëwaat fa mu ne la way dama la yoreel de. Yow nga triandé ne ko waa da nga ma yoreel kay, mu jox la. Kooku doo fa jógee.
Waaw, day delluwaat di jëlaat rek.
Tout le temps dañ fa dellu. Parce que xam nga ne li muy def kiiwu ko mun na ko def fii ba suba du sax rendre compte. En fait c'est ça. Lu jug mooy gars yi bu ñuy ñëw di leen jox amul naan joxe lépp lépp lépp. Ku jigéen danaan kii daf ma bëgg bëgg goo xamante ne ragal na maa ñàkk. Tu vois. Du coup lu leen neex la ñuy def parce que xam nañ ne booy waa ji du dem. Te buñ fasee seen ful la toog, waa ji mooy ñëw, te il suffit que nga def ko benn yoon mooy yàqu nga. Moo tax parfois dañ naan si mariage, dañ naan sa jabar da nga ko war a nëbb que sa mën lekk. Tu vois. Ak sa cawarte ci lan. Parce que bés bu ko xamee ngeen nekk ci problème si kaj da lay koñe.
Foofu lay utiliser pour.
Di nga bëgg a lekk du lekk, danaan du ma toog. Di nga bëgg a tëdd guddi gi normal mu doo si dal mu ne la noonu, tu vois. Donc moo tax parfois ñu naan da nga koy nëbb. Donc yow imagine nga ñëw bëgg nit, avant ngay jël nit ki. Souvent premier la ñuy def, da ngay koo xamante ne muy ñëw pour doxaan gel bi, gel bi waxagul sax waaw. Jënd na connexion xaw ma ñaata yoon.
Jënd na crédit xaw ma ñaata yoon. Gel bi toog na, mu wax ko gel bi, message ko pendant 30 minutes, 24 heures, mu teg ko si, yokk si ay 4 ba 5 ba 6 messages. En plus xoola, au d'un coup, je t'aime, dama la bëgg ba dof. Commencé bàyyee.
Yaa ma tere Nelaw, tout ça.
Non, automatiquement buy gis ne non, kii il est un peu faible rek, da koy use. En fait moo waral tout le temps keroog ñu naan lu tax xale jigéen ñi di rangale kong yi. En fait c'est ça. Boo ñëwee dès le début teg joxe ñu non, kii dafa faible nii, dañ koy utiliser parce que dañ naan mun nañ am ci lii, mun nañ am ci moom lii ak lii, suñ paree dem suñu yoon. Du mujjee fen.
Si, effectivement, si loolu dafa may fàttali période fête comme ay 31 wala yu demee noonu, taximan yi même chose lañuy def quoi. Xam nañ ne yow instant bi yow da nga soxla dëgg, donc dañuy jël prix yëpp aj ko, mais yow mënoo si dara, comme da nga bëgg a dem te bëggoo bañ a dem, finalement da lay jaral nga génne loo xam te peut-être 1000 francs nga daan fay avant bi pas nga fay ko 2000 wala 3000 wala 4000 di dem.
Exactement.
C'est la même chose quoi.
C'est ça.
Si, si.
Moom Ça moom nekk na loo xamante ne non, je vois parce que communauté bi ñiy ñëw di teg seen cas yooyu dafa bëri ay waaye booy bi toog naa 2 jours, 3 jours, est-ce que dama koy message, est-ce que dama koy kiiyaat? Boo nee souvent ma xool discussion bu ñu la waree, di nga gis ne nekk nañ fa dóor ay message wala jéggi non léegi désolé ba waaw, c'est pas le truc à faire. Tu le fais, t'es mort.
Si, non.
Donc les gars, arrêtez ça.
Affaire bi gaaw li nga wax nii, ah, daf may réaliser loo ne même man type de manipulation yi nga xam te moo ne woon sama xel, en fait loolu lépp si loolu la basé aussi, le fait que waa ji bëggul ñàkk ku jigéen ki, comme tu dis. Parce que même si début bi wala ñëwee di waxtaan, ku jigéen ki mën na def leen comme nga ñëw di waxaa moom, nga ne ko peut-être da nga ko bëgg a gis pour waxtaan wala affaire yi demee noonu, mu naa la man aw ma temps bu bëri, donc defal lu gaaw wala affaire yu demee noonu. Léegi si moment boobu yow, comme yaa ngi gis ko, yaa ngi bëgg a wax ak moom, yaa ngi bëgg a langaamu lii coûte que coûte, da nga naan ok, gannaaw rek avancé loolu. À partir du moment yow commencé nga, ku jigéen ki li muy imposé loolu mooy dem. Day xëy bés message la, comme tu dis, toog lu yàgg, boo ñëwee doo si mënaat dara, doo si wax dara sax, parce que da nga naan bëgguma ñàkk booy bi. Ainsi de suite, ainsi de suite, ainsi de suite. Léegi noonu ngay def ba même boo leen duggee si biir relation bi, yow loo xamante ne normalement bëggoo ko woon wala loo xamante ne du la neex, da nga koy obligé accepter dama moom, parce que dès le début la la gëmloo affaire yooyu noonu. Boo waxee rek mu ne la yàgg naa la wax lii, yàgg nga see ànd, mënoo ñëw ba tey bëgg changer. Te loolu lépp manipulation la si biir, te moo ngi basé wu encore une fois si le fait que yow bëggoo ñàkk booy bi.
Exactement.
Donc même si phase u drague bi, loolu daf si intervenir.
Da ciy feeñ parce que au début noonu la, parce que comme li ñu doon wax si yeneen vidéo yi rek, li nga xamante ne yow moom nga jëfee si début bi, ba fin bi moom lay mujjee. Te jigéen loo ko xas ba tàmmal saa yi, loolu mooy wëy.
Exactement.
Donc début boo ko tàmmalee loo xamante ne moom elle va sentir au-dessus de tout le monde, et bah c'est gâté. Et li si con mooy genre tu vois pas mal de gars di si wax sax, di wax type de manipulation bi, am na benn tur bu mu tudd sax, xaw ma, je sais pas, stonewalking, un truc comme ça là, benn mot anglais la et tout ça. Mais en fait le truc c'est que gis nga nit ki doo ko jox importance ba mu ëpp. C'est le truc qu'il faut savoir quoi, minimum suffisant quoi. Nit ki waroo ko jox importance ba ëpp, que ce soit ki nga nekk relation wala bu nekk feneen. Koo may importance ba ëpp, maanaam yow da nga ñëw jox ko arme mu koy utiliser contre yow.
Exactement. Waaw, da nga ñëw nekk sama point faible la ngi nii ay.
Exactement. Donc automatiquement là moom dañ lay manipuler te ñoo ko fi daax.
Mais c'est du coup ça me fait penser, ah, léegi waaw, ku jigéen ki moom ngay manipuler affaire yooyu ba commencé di jot li mu bëgg yëpp si yow. Mais pourquoi, lu tax buñ gisee loolu rek, ça fait que si relation bi finalement da ngeen di am problème? Lu tax ku jigéen ki gis loolu noonu taxul mu gën la bëgg yow? Parce que moo ngi gis ne comme yow jaral moom jaral na la loolu lépp, tu vois, loolu man lu tax xool ko comme signe de ok, waa ji bëgg na ma réellement, xaar ma gën a lii si moom. Mais bien au contraire, loolu en général bu ñu ko gisee, c'est que ay problèmes yu dul jeex lay indi si biir relation bi.
Tu sais, keroog wax nañ fi ci benn vidéo la laa wax, ma ne la jigéen dès sa naissance ci boppam, muy judd nekk liir, la am benn plan en tête, muy lan? Trouver l'homme meilleur pour moom. Est-ce que comprends? C'est quoi l'homme meilleur? Yow ku jigéen dina nekk ak koo xamante ne moom moo ko sut?
Non.
Koo xamante ne moment bu ñu war a régler situation du ko régler, comme te il est pas responsable, ñi am fulla du ko def. Donc yow naka lay defee loolu? Yow nga koy fekk si tout le temps, mu xam ne carrément ko ñàkk a fayda nga, ku feebal nga, ba pare mu lay bëgg. Au contraire, yow da ngay ne si biir piège boobu noonu, si biir manipulation bu sax xam ne yow ñu ngi lay manipuler, di si gën a rey sa bopp en croyant que le fait que ngay forcer di si nekk pour gën a prouver que da nga bëgg a booy dina la jàpp, alors que non, loolu ngay def moo lay rey. Tu vois, une fois am na benn vidéo boo duggoon YouTube ne ku jigéen genre liy tax mu des ci relation bi mooy mu xam ne carrément yow à tout moment mu nga jug dem sa yoon.
Mën nga ko remplacer.
C'est exactement ça. Boo ko wanee que ne yow ragal nga kaa ñàkk, saa yi lu ko neex lay def. Par contre, boo ko wanee ne carrément ragaloo ko ñàkk, que lu munti doon na mel ni Rihanna tey jii bu doxalee nga décidé da ngay dem sa yoon ba ko. Laa la lay gën a teg mu ngi nit, parce que xam na ne kat kii tey jii bu bés moo takkoon, tu vois, dina mën a taxaw wax dina ma togal fii, ma toog fii, wala def lii, ma def lii. Pas que ñu mu jël ma ba pare takk ma war ma taxaw féetee kaw. Man may wax moom moom muy def.
Mooy kii, effectivement.
Donc c'est exactement ça.
Si.
Et le truc c'est que day dugg sax si beneen manipulation bu mën a doon ñëw, bu ñuy wooyee gaslighting. En fait, yow da ngay xuloo ak moom, wala nga nekk si benn affaire boo xamante ne tout le temps saa yoo si wax rek ne non, li nga waxoon danaa la non, waxuma woon lii, tu vois. Maanaam tout le temps situation bu munti doon da koy tourner à ce que mu nekk ci avantage. Xam nga souvent dañ naan jigéen dafa bëri pexe. Ñoom laa may wax rek la ñuy def. Donc souvent dara day ñëw, dara am, day lay rejeter faute bi, tu vois. Da lay rejeter faute bi tout le temps. Yow dara yow da nga koy wax sax. Moom mu ñëw wax ak yow de manière yow tu vas te poser en mode: waaw, juum quoi.
Est-ce que du man maa lii Nekkate?
Tu vois, non, man maa juum quoi, parce que kii ni mu réagir ak ni mu waxee nii, eh, limite je vais dire un truc, ah. Tu sais, jigéen jigéen la quoi. Jigéen nit la, nit nit la. Tey jii nii, frère, bon, góor ak jigéen bokkul, mais jàppeel sa bopp nit comme moom ni mu nekkee nit. Mais tey jii fee boo amee lu la métti war a jooy, da ngay génn si mbedd bi di jooy, ñëpp di la gis, wala da ngay tëju jooy?
Non, non, da nga koy def en privé.
Na ngay def en privé. C'est des trucs yoo xamante ne c'est naturel. Tu veux pas ñu lay xool nga nekk vulnérable, tu vois. Da ngay bëgg a wet wet jooy. Et souvent genre femme yi jooy ndax góor dañoo bëgg ko góor ki à une seule condition: benn xaritam wala sœuram, tu vois, wala kenn si famille am naa la yow kii yaa ngi koy gis nii, mais tout le temps day jooy, day jooytu fii rek. Yow mosoo gis ci kanamam, mosul feeñ ci kanamam.
Mosu la ko wan.
Tu vois, mais tout le temps su wéetee day jooy parce que mu am na lu ko métti, tu vois. Bëgg na la, mais yow yaa ngi koy toroxal la affaire yooyu noonu, tu vois. Là non, là moom saa yi nekkal nit nga xool nga changé. Mais par contre di waxtaan nit ki muy jooy comme ça nii, normal nii, en mode live TikTok, frère, ce sont pas des vraies larmes quoi.
Ay larmes de crocodile.
Dañ koy def juste pour te sentir coupable, pour te culpabiliser en fait, tu vois. Dara day ñëw, yow yaa ko def, yow nga def ci c'est pas fautif, ñu jël la ne la non, sa faute la. Nga moo waral souvent am nay temps ma ko daan def, ñu ma daan reetaan, tu vois. Dama amoon habitude su dara amee nii, benn événement wala ñu ne wax si benn règle, parce que man souvent noonu su ma nekkee yow moom y a pas mal de règles yu may mettre en place, tu vois. Ñu wax si benn affaire nga ne xam nga jigéen dafa contradictoire trop. Day wax ni tey suba mu wax lee. Du moment bi ngay wax benn affaire rek bañ ne ok, nañ jàpp lii, nañ def lii, screen naa ko.
Au cas où. Parce que xam naa ne di nga changer.
Du coup xoolal suñ ñëwee taj wax ji wax nga ne non, waxuma loolu de, en fait du noonu laa la ko waxee, parce que am nga xel dafa grave. Parce que nit mooy li ma doon wax sànq, instinct dafa grave. Boo demee bay redouter benn affaire, bay xalaat naa lii moo am, c'est parce que réellement lu am la.
Am na lu si kii quoi.
Yaa ngi comprendre? Maintenant boo ñëwee wax ko ne ko ak par exemple non, gis naa lii ngay def, franchement parler, non, lii jëmul kër, parce que li ngay def ni waroo ko def, yow lii du sa coobare en fait, xam nga du li nga war a def quoi. Gis nga loolu noonu nga wax, moom lay def de. Mais dina ko tourner de façon que yow tu vas dire en fait non, yow yaa fi nekk di xalaat rek, yow yaa fi nekk di rey sa bopp, di ñaaw ñott rek, tu vois.
Mais loolu lépp.
Mais loolu yëpp amul. Est-ce que comprendre?
Effectivement.
Du coup tey jii nii boo waxoon ne lii suba mu ne la noonu waxuma ko de, waxee ma la ko woon nii, nii laa la ko waxee, changé sa xel ba nga xalaat loolu noonu. Boo génnee nekk sa ay li nga waxoon.
Moo ngi woon nii, leer nañ fi nga effectivement day jéem a changé naan non, ma koy wax waxee ma ko woon fii Fii laa ko doon.
Exactement. Du yow kenn du la culpabiliser loolu parce que li nga wax mu ngi nii.
Exactement, lii am nga teg, si, lii am nga teg, non, si li nga wax ni c'est très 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 C'est très très important.
C'est ça le bail.
Ça sama xel day dem si beneen lii bu tàmm dal jigéen ñu ngi leen ko doon wax y a pas si longtemps. Pour wane mais vraiment à quel point manipulation mu ngi fi te doo ko yëg, et c'est vraiment quelque chose de naturel si ñoom. Mooy que da ngay gis ku jigéen sax nekk jox ma sa numéro, mu ne la loo koy doyee. C'est-à-dire que ki nga dox daje si mbedd mi nii, ah, mu dox romb la, nga xool ko, ñëw laaj ko numéro am. Donc ñaati yoon la lay masa dal nga jël non, damay jël numéro bi pour envoyer ko ay 500 000? Ñaata lay doon? Noonu damay jël numéro bi pour laaj ko ban école lay jàngee.
Non.
Nga amul góor nga dem gis ku jigéen laaj ko numéro bi. Ñëpp Xam nañ ko. Booy lii rek 3 ans bi sax xam na la moo ngay doyee numéro. Mais pourtant da la koy laaj.
Da la koy laaj loo koy doyee te
Exactement, parce que day am benn situation bu muy bëgg a teg seen diggante. Ku jigéen booy wax ak moom tout le temps day bëgg a nekk position de puissance. La mooy position de puissance bi mooy yow yaa bëgg, yow yaa may daaxe. Donc ku jigéen ki day bëgg a nekk ki nga xamante ne moom la ñuy daaxi, moom mu toog aj ay tànkam, comme ça dina mën a teg ay piège am, teg fii, jaaral fii, dugal fii, yor marionnette am quoi. Tu vois, donc finalement boo xoolee manipulation yëpp, ku jigéen ki tout le temps elle veut se débrouiller pour am contrôle total si yow. Tu vois, loolu lay jéem a def. Te lii reelu si histoire bi mooy que góor bi nga xamante ne ku jigéen ki mën na ko contrôler, ku jigéen ki bëggul kooku. Góor bi nga xamante ne mais mënulu ko dara, mënulu ko lii.
C'est juste des pantins.
Merci beaucoup. Pantin bi intéressé wu. Te ça s'explique parce que da ngay xool série yi, xam nga jigéen dañ koy seetaan mu bëri. Mais série yi tout le temps la nga si fekk non ñaar ñi daje nañ, waxtaan nañ, après xulloo nañ, après juboo nañ, xulloo nañ, juboo nañ. Si ngay gis ay télénovelas yoo xamante ne day am waay huit saisons di dem, même histoire bàyyi répété wu de. Non, gars yi daje nañ, xulloo nañ, dajewaat nañ, xulloo nañ, mais ñoom dañu toog di ko seetaan. La moo tax? Parce que changement yooyu noonu, le fait que xamuñ lan mooy ñëw, leen di intéressé. Tu vois, loolu mooy maintenir seen intérêt si biir affaire. Mais ki nga xamante ne yow sa manipulation yëpp jàll na, sa pantin la daanaka. Mais kooku mooy lu muy waajal daf xam nga ko, lu mu waajal daf xam nga ko. Tout le temps xam nga ban résultat mooy ñëw. Donc finalement ku jigéen ki la lay dem, day dem ba day ennuyé wu si biir relation bi. Foofu lay commencer soit di saboter relation bi wala di commencer xool feneen. Tu vois, te tout le temps boo xoolee ku jigéen ki bu nekkee kenn koo xamante ne moom mooy jariñoo kooku, bu déggee ne am na keneen ku mu nekkal, boo demee xool keneen kooku, da ngay gis ne kooku moom mooy jariñoo ku jigéen. Tout le temps affaire bi day inversé wu. Maanaam li mu jotal woon fii moom la dem uti ji fële.
Mais genre yow, bon, je vais pas dire que en terme mbaraan, tu vois, jigéen ñaa ngi mbaraan normal. Mais yaa ngi dégg léegi ñu ne góor ñi dañuy mbaraan. Mais tu sais, li si reelu mooy gis nga ku góor ki la mën a toog naan la noonu ku jigéen ki démb defal na ma lii, defal lekk naa lii. Yëkkatiwul 100 francs jox ko ku jigéen ki. Déjà quoi?
Rien du tout.
Alors que à côté am na benn Baye Fall bu mu nekk, non, Baye Fall mu ngi rey boppam.
Si def loolu wax loolu.
Te musul recevoir 100 francs ci moom.
Si def loolu wax loolu.
Musul 100 francs ci moom du ko recevoir. Donc y a des gars, je sais qu'il y a des gars yu fi ne yoo xamante ne ils ont jamais rien reçu des góor yi nekkal.
De jigéen ñi.
Musul recevoir, te yéen a gis seen xarit yoo xamante ne ñu ngi am loolu. Vous posez la question, mais c'est comment? Mais c'est ça.
Loolu rek.
C'est parce que dañ leen manipuler, gis na carrément yéen vous êtes faible.
Exactement.
Donc voilà, instant bii moom ah, y en a d'autres yeneen manipulation yu am yoo xamante ne yéen a ngi koy dund. Mais le truc, c'est que gis nga nit balaa ñu lay mën a manipuler ba mu jàll, c'est parce que da nga xamul réellement c'est quoi la manipulation en fait. Xam nga, on dit que c'est dangereux et tout ça, mais non, lu ñu war a jàngal, lu ñu war a xam la. Parce que tey jii nii boo mënoon football, boo demoon jàngi football, doo ñëw ñu def la yenn yi. Maanaam yow par exemple, damay jël exemple gardien rek. Bu fekkee mënoo góor, bàyyi ku la teg sa ay cas booy mooy loolu.
Am nga problème waaw.
Xaaji pomme de terre ngay encaissé. Par contre boo demee jàngi góol, encaissé, ñëw taxaw, tu peux assurer que non, match bi même buy dugg sax dinaa am ñaari bal yu dugg, mais dinaa jàpp yeneen. Donc c'est ça. Donc yow, si tu connais ne manipulation bi lii la, lii la, lii la, lii la, nit du la manipuler.
Si da nga koy mën a teel a prévoir.
Exactement. Donc ñàkk ko xam moo waral ñu bëri ñu nekk ci biir di rey seen bopp.
Waray
Relation yu bëri yàqu nag loolu.
Si.
Relation yu bëri waroon commencé neex, neexul nag loolu.
Non, te affaire bu garaaw boo xalaatee ba xalaat la moo tax manipulation nit ñi jéem kaa lijjanti, parce que dañu gëm loon ne du lu baax. Mais manipulation baaxul, fan nga koy gën a dégg? Est-ce que si góor nga koy gën a dégg wala si jigéen? Ñan ñooy toog si télé bi naan kii da la bëgg a def fii, da la bëgg a lii fii, wóorul, demal utali sa bopp, bu xëyee lii bàyyi la? Ñan ñoo ëpp li ñuy wax loolu? Góor kay wala ko jigéen? Donc du jigéen ñooy taxaw di wax waxu ku góor day jéem a manipuler tout le temps, manipulation baaxul et cetera. Pour yow ku góor ki nga ne non, lii du lu baax, waruma si gëstu, waruma si def dara. Après ñoom bu ñu wëlbatikoo si ginnaaw, naturellement commencé appliquer yooyu sax.
Non, en fait tey jii nii ah, buñ fi tegoon cinq xale, am benn kaas bu toj, ñëw di laajte ka moo toj kaas bi. Non, bul xalaat, souvent kii njëkk a wax ne non kii la, kookoo toj kaas bi.
Kooku ah, kii bi bëgg réagir.
Parfois Bon, mun nga ko bañ a toj, xam ne kii moo ko toj, nga xam ko ne non kii moo toj. Mais souvent ki nga xamante ne moo ko toj tout le temps dina accuser nit ñi.
mooy njëkk a yuuxu Balaa ñeneen di ko yoole. Si.
C'est quoi? Donc c'est ça, ñoom ñi koy def dañuy def ne duñ koy def, accuser le ne non ñi ñoo koy, alors que ñoom ñoo koy def.
Que ñoom ñoo ko
Ñoom ñoo ko xam en fait, ñoom ñoo ko xam. C'est dans, du ma ne c'est dans leur nature, mais
Non, c'est dans leur nature, c'est naturel, parce que ni nga nekkee xale nga koy commencer.
C'est comme ça.
Voilà, donc si loolu si yow la ne da nga koy màggaale. Te manipulation, comme tu dis, manipulation, ce n'est pas une mauvaise chose. Du manipulation moo baaxul. Manipulation ala comme pistolet. Pistolet si boppam Du lu baax, du lu bon. Boo ko jëlee pour dem sàcc doomi jàmbur, daf nga ko lu bon. Boo ko jëlee pour kenn dafa ñëw pour sàcc la, wala ay nit dañ ñëw di attaquer sa njaboot, nga utiliser ko pour protéger wu ñu daw, daf nga ko lu baax. Manipulation, c'est la même chose. Dafa am manipulation boo xamante ne pour lu baax la, am loo xamante ne pour lu bon. Manipulation pour lu bon, loolu moom ñëpp xam nañ ko: manipuler ni kii, yàqal ko àdduna, mu arnaqué ko wala affaire
Mooy li ñu deux signes leen wax nii.
Merci beaucoup. Ah.
Maintenant, benn manipulation bi mooy li ngeen mën dem jàngi karaté pour mën a protéger wu.
Merci beaucoup. Benn manipulation bu baax mooy, mais booy bu ndaw, xale boo xamante ne dafa war a lekk, lekkul, nga naan kaan non, boo lekkee lii da nga lii nga am doole et cetera, mu jël ko lekk. Loolu manipulation la. Mais est-ce que da nga ko def pour lor ko? Non, da nga ko def pour mu lekk, parce que loolu lu baax la si moom. Loolu manipulation bu positive. Mais de la même manière, ku góor ki, non seulement tu dois savoir manipuler booy dugg si relation ku jigéen, mais da ngay xam noo koy defee d'une manière positive. Maanaam da ngay manipuler ku jigéen ki pour mu am jikko yu baax yi, pour seen relation mën a jëm kanam.
Parce que loolu nga bañ ñu manipuler.
Merci beaucoup. Et puis nga mën a protéger aussi manipulation.
Exactement.
Parce que différence entre ki nga xamante ne gis na ko ak gisu ko mooy man bu ma ñëwee, ki nga xamante ne xamu si dara day ñëw di wax manipulation, ku jigéen ki dina ko nax de telle sorte que à un moment donné waa ji moo ñëw naan ku jigéen ki: "Dama la nopp, kaay maax yow pour ñu nekk." Tu vois, maanaam moom moo ñëw daaxise: "Man dama la bëgg lii." Par contre, ki nga xamante ne xam na ko, il va se débrouiller pour bu nee dama la nopp, dama bëgg maax yow ñu nekk, dina xam ne bu ko yemalee foofu day doon manipulation, maanaam maa ngi daw sa ginnaaw. Et puis li mën a indi mooy boo waxee loolu rek bàyyi ku jigéen ki mën na la wax waaw de, ngeen dem bés bi mu def li ko neex, nga wax ko: "Waa, mais yow ñoo ngi nekk li, est-ce que mu ne la man masuma laa wax ne dama duggoon di essayer nii rek."
Exactement.
Voilà. Par contre, ki nga xamante ne gis na ko, bu ko waxee loolu ba pare, danaan kaan: "Mais xam naa ne maax yow mënuñ ne tant que sentiment boobu jegewul sa côté yow tamit." Loolu pour lan la? Ça fait tout ce ku jigéen ko bu nee waaw, avoué na: "Ok, man tamit bëgg na."
Mu nekk ne.
Tu vois, loolu lépp xam li moo la koy may, mais loolu c'est nooy contrer manipulation bi. Loolu mooy ñëw si épisode bi si topp.
Waaw, prochaine vidéo, C'est vrai, ah.
Prochaine vidéo, incha Allah.
Dañu woon nan ngeen di def pour contrer manipulation yi, pour génne si en plus, et aussi pour beneen yoon buy ñëw rek ngeen xam ne non, lii la, ngeen teel ko arrêté.
Exactement.
So les gars, Partagez, likez, ah.
Nan lay demee. Jaajëf.
Nice.